Waaw, Abdourahmane Diouf la noonu ak Ousmane Sonko ñooy wax noonu. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, wax dëgg Yàlla, parce que lii day wane ni opposition Sénégal ñoom ñëpp benn lan. Khady, maa ngi lay ziar. Day wane ni opposition Sénégal, El Hadj, ñoom ñëpp benn lan. Li ñu naqari mooy Macky Sall mi fi nekk na fi jóge, na ko nan ko voté massivement, ñu sanctionné ko au soir du 31 juillet, incha Allah, ñu bale leen ñoom ñëpp ci mbedd bi. Non, sud waaw, Ousmane Sonko mu ngi noonu ak ñoom Déthié Fall di waxtaan ak Abdourahmane Diouf bi nga xam ne Aar Sénégal la. Macky Sall war na xam ni Sénégalais yi dañ koo wàcc fi mu toll nii. Macky Sall war na takk ay bagage am mu dem yoonam, parce que tey jii opposition bi, lii day wane ni benn lan, lii day wane ni xeex nguur gi mu jóge fi rek moo ñu ñor instant bi, El Hadj.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Le président Ousmane Sonko ngi noonu, le président Ousmane Sonko ngi noonu, mbokk yi. Jëlal massa, jëlal massa.
Président Sonko.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Le président Ousmane Sonko ngi noonu ànd ak Massa Mbengue ki nga xamante ni mooy candidat conseil départemental bu Tivaouane. Le président Ousmane Sonko ngi noonu. Eh Massa Mbengue, Massa Mbengue, Massa Mbengue, eh Massa Mbengue, loolu.
Waaw, sant Yàlla rek, El Hadj, parce que tey buñ ñu defee candidat ci Yewwi Askan Wi, ku mel ni Ousmane Sonko, Déthié Fall, Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñëpp ñëw soutenir ñu, ñun fi mu ne nii suñu xel dal na. Élection yi gagné nañ ko ba pare, El Hadj, gagné nañ ko ba pare. Loolu amul sax ma dem te ñëw, amul sax ma kontaan rek. Mobilisation day wan ni Sénégalais yi dañoo sonn. Yewwi Askan Wi leen gis ni moo leen mën a génne ci guuta gi ñu nekk. Looloo tax ñu wuy si ñu. Loolu nag dañuy xam ni incha.